Baye Abdoulaye Fall Mao vraiment ak lu ci mënta man damaa dégg ndigal te ndigal rek dañ koy daal di jëfee. Bu ko defee rek amee internet Allô Sénégal, ñu amaan mbégte donc bokkaat ak yéen jotaay bi lañ koy ubbee. Bokk na donc ci li nga xam ne nekk ci suba àddu woon nañ rek jëm ci mu nekk ak procès boo xam ne daal dinay ñeel kii di Abdou Nguer, mais di yoon dañuy ñëw rek directement ci li nga xam ne tey jii moo nekk chef d'inculpation ya lañ koy toppee. Benn bokk na ci li nga xam ne moo nekk diffusion de fausses nouvelles, donc ak li nga xam ne tey jii moo nekk offense au chef de l'État ak lii di apologie au crime. Ginnaaw ki nga xam ne moo nekk maître El Hadji Diouf, donc le matin aussi ñu ngi leen doon wax ne moom daanaka moo daal di jiite boobu les poules d'avocats, donc doon défendre ki nga xam ne moo nekk le chroniqueur Abdou Nguer. Ginnaaw bañ taataanee ay kàddoom nag, donc Tonton Fall, moom mii di maître El Hadji Diouf xam le ne fi mu nekk nii daal Abdou Nguer dara dara, maanaam daal dossier ba ko fa yóbbu ak dossier yi nga xam ne daal dina ko ciy fekk, lu ci mel ni ndem si Yàlla si donc Mamadou Moustapha Ba, Badio Camara ak bu donc enseignant bi nga xam ne donc mooy Ibrahima Bari Gassama, ginnaaw plainte ba mu ko déposé woon, donc loolu yëpp daal di këpp ci kawam. Waaye daal ci li nga xam ne moo nekk dossier bu tey ji, donc diffusion de fausses nouvelles, li nga xam ne moo nekk offense au chef de l'État comme ni ma ko junjee léegi, ak lii di donc apologie au crime, maître El Hadji Diouf daal nee na li ni mel dara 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 amu ci. Waaye lañ ca mën a jàpp mooy le procureur également donc daal di requiert li nga xam ne moo nekk 2 ans de prison dont un an ferme, maanaam 2 at kaso yoo xam ne daal benn at ba yëpp daf koy daal di rek tëdd. Bu ko defee délibération également comme ni ñu ko waxee donc le 12, ginnaaw beneen procès bu ñu ko jàppal ci bés bi ni mel. Tonton Fall daal, donc li ñu mën a jàpp ci dossier bi mooy maître El Hadji Diouf nee na Abdou Nguer deful dara, waaye terewul ña ngay xaar li nga xam ne moo nekk bésu délibération bi.
Man daal li ma ci wax du bari.
Oui.
Xale boobu nga tudd léegi, xaw ma kan la.
D'accord.
Gëm naa ni su ma doon yaayam wala baayam, dinaa ko wutal beneen avocat wala suy demati mooy demati tribunal, ma wut samay tamaak, samay junjung.
Oui. Oui. Maanaam?
Parce que li ma gis tey un avocat di ko wax mooy fàttali nga woy Youssou Ndour bi, wooy wuy sama ndey wuyaay yooyu Youssou Ndour ba moom laa gis tey.
Oui. Waaw.
C'est-à-dire que bu fekkee dañu dem ba droit di fo, yow nga nekk war a dimbali nit ki, war ko dimbali parce que am nay problème, ngay taasoo ko fecc ak ku mën a doon.
Oui.
Man Fall maa amu ci. Gis naa daal tribunal am na ñoo xam ne avocat yoo xam ne bu fay demati dañu war a indi ay junjung di leen tëggal.
Ah, maître El Hadji Diouf daa doyul avocat.
Non, dama ni xam nga ni nii muy defee bu ko defan ci tey Sorano lay gën. Wax dëgg Yàlla, lii mu génn ci biti ko wax, bu nekkoon Sorano la nekk, ñoom Samba Jabare Samba sama maam sama géwél bu baax ba nekk fa, junjung yi tëgg boobu lay gën a baax.
Oui. Oui.
Fii la géwél amee sens def lu baax, wax lu baax, bégal nit ñi ci diine, te loolu Samba Jabare foofu la nekk.
D'accord.
Comme man sama géwél la, am naa droit wax loolu.
Oui.
Kon tey li ma gis mooy maa ngi ñaan ay mbokkam, ñaar moo mën a am: ñu wutal ko yeneen avocat, suñu mënut am yeneen avocat ñu wut ay junjung ak i tama ak i sabar, seen avocat boobu demati tribunal ñu yóbbaale ko, ndax fo rek laa gis man.
Mais ban ak ban? Mais tey la moo tax doo bëgg di tudd turu maître El Hadji Diouf?
Dama ni fo laa gis, moom fokkat la, El Hadj Diouf bay tuddam fokkat la, te li muy def nii dimbaliwul son client, dimbaliwu ko.
Fookat la. Li muy def foo nga ko jàppee? Oui.
Mooy li wax démb rek ci client bu yii dawkat bi doon daw ba pare di ko nëbb, Pape Malick Ndour doon daw ba pare di ko nëbb, di wut ay circonstances atténuantes, wax jëm ca wax ni que bu ko neexee génn réew mi, na génn réew mi, te loolu xam ne xam tëgg ko fenn.
D'accord. Oui.
Avocat bi wax loolu tëgg ko fenn, day wax lu ko neex.
D'accord.
Moo xam ni la man day bu ci sama doom bokkoon position yii ki ñu jàpp nekk ci waa jooju muy El Hadj Diouf du nekk sama défenseur,
Oui. Ndax la.
parce que amul rigueur. Laxisme boobu benn femme waxoon léegi ba ñu dàq ko, une fille la bu nekk Pastef. Laxisme boobu nag fii lañ ko war a employé. Yaa may dégg?
Oui.
Loo xam ni laisser aller sans rigueur, loolu mooy signifier laxisme. Te gis naa ko tey ci avocat yi bii di défendre xale bii. Gis nga day am foo xam ne dañu war a fo, am na foo xam ne dañu war a politique, am na foofu dañu war a am rigueur.
Oui.
Fo ak politique ak rigueur benn bokku ci. Bu lat état waxee administration ngay avocat quelqu'un day am foo toll da ngay wax ci pertinence, ci fulla ak fayda ak ngor.
Oui.
Yaa may dégg?
Oui.
Mais du fu la neex nga transformé ko Sorano, du fu la neex.
Oui.
Sorano sax léeg-léeg Dañ fay tare, dañ fay jàng Alxuraan, dafa wàcc ay kaamir. Nit dafay woote am déet.
Oui.
Sorano du chaque jour lañ fa fecc ko woy de. Waaye koo xam ni saa boo génnee ci baro yi, taxaw tribunal bi, taxaw ak journaliste yi, gisatuñu Youssou Ndour la ñuy gis, Baaba Maal la ñuy gis, Coumba Gawlo Seck la ñuy gis.
Oui. D'accord.
Loolu nit warut a mel noonu. Te man constaté naa loolu ci avocat bii.
Oui.
Kon na jël ay responsabilité, ràññee ni moom nit dafa am problème nekk ci kaso bi te mën naa faa yàgg, Yàlla na ko Yàlla génne jàmm, parce que punition bi doy na.
Oui. D'accord.
Il est déjà sanctionné, loolu la koy ñaanal. Waaye su ëllëgee su ko fa tegaatee, ñu tegaat ko fa rek.
Oui.
Mais dama koy ñaanal fam la mu waxoon, su ko waxatee ñu teg ko fañ ko tegoon.
Bu defaatee même erreur yi. Oui. D'accord.
Mais man bokkuma di ñaanal nit ki lu bon.
Oui.
Te gis naa ni sanction bi doy na ci man laa wax. Du sanction droit nag moo xam fu muy yem.
Oui.
Mais dama koy ñaanal, di julli di ko ñaanal pour mu génn kaso bi. Sa place du foofu.
D'accord.
Xam nga sa place mooy dem toog ci wetu yaayam di liggéey, yaayam di dund, parce que yaayam da ko yaakaar comme ni sa yaayu keneen yaakaare yaayu keneen.
Oui. Oui.
Am déet? Yaakaar boobu yaayam am ci moom. Te bu sañoon doom mooy gën ñëpp.
Oui.
Kon su doom bu ñu jëlee nit, jëlee doomam di ko jiñ ci ay nit, muy wax koo xam ne am na yaay, am na ndey, am na baay, am na yumpaañ, am na bàjjan, am na doom, am jabar, nga koy wax di ko ca jiñ, muy wax wax ju ñaaw ba ay nit jóge fi, Yàlla jëleen fi, Yàlla na Yàlla aj xare àjjana.
Amiin.
Ngay accuser ay nit ñi ñoom ñoo ko wax, ñoo leen rey. Boo nee loxo bi génnu ci rek, da nga naa moo ko rey. Ça c'est extrêmement grave. Sanction bi nag moom ni mu toll, bu ko am na ñoo xam bu ñu ko waxoon mën nañu am ay 3 ans, 4 ans de prison.
Oui.
Mais moom ci dayoom mën nañ ko baal, parce que iñaar la ci dayoom, du ci xel mi, du ci man-man wi, du ci xam-xam bi.
Oui.
Comme ci dayoo bi mu toll, citoyen bi mu toll, dayoo bi mu toll, na mu toll rek lay waxee.
Oui.
Mais am na xam ne bu ñu ko waxoon tey war nañu dee ci kaso bi, mais mu jëru ko, jëru ko, nañ ko bàyyi mu dem këram. Loolu laa koy ñaanal.
D'accord.
Te bu heure bi jotee délibération, maa ngi koy ñaanal mu dellu këram.
Oui.
Yàlla na ko Yàlla delloo këram.
D'accord.
Tey lu mel nii tey, bu keneen El Hadj Diouf moo ko wax, mën naa dee ci kaso bi, xam na tax. Su keneen keneen waxan, mën na dee ci kaso bi parce que moo ko wax, xam na ko. Waaye moom xamul. Waaye nag nii kenn ci boppam wóolul ni man droit xaw ma ko.
Oui.
C'est l'article premier code pénal. Droit moom munoo toog ni xamoo ko.
Oui.
Yaa may dégg?
D'accord.
Boo ko xamul, fexeel ba xam ca le minimum ba doo tooñ, dox lul dëgg. Droit ñaar rek la de: xam fi nga teg sa tànk, xam li ñu lay tere, xam li nga war a def ak li ñu lay tere. Jeex na.
Oui.
Droit ñaari baat la, amul leneen: li ñu lay tere ak li ñu lay autorisé. Soo ko defee, doo am benn problème.
Oui.
Waaye boo xamul li lay tere, xamul li lay autorisé, da ngay def toj toj kaa yooyu la bokk. Kon maa ngi koy ñaanal.
Oui.
Sénégal gépp nañ ko ñaanal. Le 12 xaw ma ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Oui.
Yàlla na ko Yàlla def.
D'accord. Donc mu ngi noonu. En tout cas ñuy daal di xaar li nga xam ne moo nekk le 12 ngir mën a xam rek lan la juge di décider par rapport ak ki nga xam ne moo nekk Abdou Nguer. Bu ko defee rek ñu daal di fàttali ni ñaari mandat de dépôt donc la daal di am ginnaaw bu ñu jugé benn bi ba tey taxul sax mu daal di ñibbi këram, ndax da koy daal di desewaat li nga xam ne moo nekk beneen jugement, mu nekk beneen mandat de dépôt. Waaye tonton Fall, laata ñuy terminer ci point boobu, moom mi maanaam par exemple, je ne parle même pas de la personne de Abdou Nguer, comme que nee nga booy bi mënoo sori ci moom, mais tey ji nit ki nga xam ne tey bu rapport génnee nga analyser, donc lu mënta génn ci ay papier te ginnaaw nit ki nee na moom xamul lu ñuy bindee, donc mënta lire, tey ji cette personne nan nga ko mën a qualifier, wala tey ji ban taxawaay nga taxaw seetlu nga mën a am ci moom, ci koo xam ne yow lu génn nga daal di wax te nee nga jàngoo, maanaam jàngoo, mënoo lire?
Xam nga problème bi fu mu nekk?
Oui.
Ñiy def loolu chroniquer, chroniquer dafa gën a yomb analyse.
Oui.
Ñoom dañuy chroniquer. Chroniquer mooy wax li nga xam, li nga xalaat. Analyse nag ay fait la, da nga koy analyser.
D'accord.
Ay analyse systématique, argumentaire, élémentaire sax dafay am.
Oui.
Y a des arguments yoo xam ne c'est des arguments élémentaires, mais dafa am ay arguments de rigueur systématique ak analyse systématique. Su sa dool xam-xam aggul foofu nag, nga da ngay chroniquer ci li nga xam ngay wax. Wax loo xam bokkul ak analyse.
Oui.
Ñoom wax loo xam bari ci ñoom wax loo xam la ñuy wax. Ñooñu ngay tudd ci loolu la ñu bokk. C'est-à-dire que tey naa la wax benn affaire.
Oui.
Xam nga kenn ki da ko porte plainte diffamation. Am déet?
Oui.
Ñi ci des dañ koo topp ci yeneen yu gën a garaaw yooyu. Ba kenn ba procureur demandé 2 at pour mu tëdd un an ferme.
Oui.
Bu ëllëg gis nga jugement bi war a am, beneen jugement bi war a am, kii nu mu tudd, bi war a am le 12.
Le 12.
Beneen bi mën naa am sursis
Oui. D'accord.
ndax diffamation la.
Mën nañ ko tëj, mën nañ ko bañ a tëj. Diffamation, c'est pas une obligation le mettre ko tamit en prison, parce que nga am sursis ak amende. Mën nañ ko tëj fii.
Oui.
Peut-être Yàlla da ko Yàlla génne. Pour man un an bi ëpp na, mais procureur fi mu ko teg foofu la ko war a teg te mooy dëgg. Wante comme être humain laa man.
Oui.
Damay ñaanal nit ki mu am jàmm. Jàmm boobu ma koy ñaanal. Moo tax may ñaan même diffamation bi ñu dimbali ko mu am ci sursis.
Oui.
Bu ci am amende mu am amende, waaye boo amee amende, kuy fay amende bi? Moom liggéeyul, amul salaire, amul dara. Ñi ko doon dimbali, bu ñu ko dimbali tu muy fay amende bi. Te la mu doon wax, su ko continuer dul wax, gars yi duñ ko joxati.
500 500 000 francs. Oui.
Ñi ko doon dimbali, li mu doon continuer di attaquer, su ko bàyyee duñu ko dimbali.
Oui.
Politique ay intérêt la. Politique am na ci ñoo xam ni nga leen di waxal sama fi gën, yaa fi gën, te ñëwuñu attaqué kenn, dañ lay yónni ngay attaqué, ñoo lay fay. Suñ la fayee nag ba defatoo mission mi, une mission égale les moyens. Quand on te donne une mission, dañ lay jox moyens yoo defee mission bi.
Oui. Bien sûr, oui.
Moyen boobu ñu la jox mission yi, bis boo defatul mission bi normal, dañuy téye moyens yi. Kon moom il est entre le marteau et l'enclume. Bu fekkee day génn noppi, lam doon am dootu ko amati. Su génn, bu fekkee day génn kon nam doon def, day delluwaat ci kaso bi. Conduite à tenir, il a un métier noble, un métier de tailleur. N'importe qui ne peut pas être tailleur. Il faut être un homme digne, correct, rationnel, mën a nekk un bon tailleur.
Oui.
Du ku ne mooy nekk tailleur, parce que tailleur bokk na ci métier yi nga xam ni góor dëgg moo ko mën a def, surtout booy nawal ay jigéen, ndax da ngay jël ay mesures ak yooyu yëpp. Kon góor gu moom boppam moo ko mën a def.
Oui.
Mais góor gu moom sa bopp mënoo ko def. Kon tailleur du n'importe qui moo ko mën a def. Il a un métier noble, très noble. Il a un métier noble. Dama yaakaar ni mi être un missionnaire des malfaits duma ko defal kenn.
Oui.
Nit jëralu ma nga may yónni, ma lay saagaal, di la xaste, ma lay jox ay information, parce que information yi mu yoon dañ ko doon jox.
Oui. Dañ ko doon jox.
Xamu ko, non, mënu ko wax na ko fu mu koy jëlee. Day déglu rek, dañ koy dicté. Ñooñu koy dicté nag, bu leen koy waxal, dafa am lu ñuy mérito ak ku mu ci mën a doon.
D'accord. Oui.
Waaye daal am na chroniqueur boo xam ne moom, chroniqueur yoo xam ni seen xel la ñuy wax, seen xalaat la ñuy wax. Te chroniqueur nag du wax sa xalaat, xam-xam la.
D'accord.
Waaw, quand le mur est noir, tu sais que le mur est noir, mais da nga war a poser question yi: pourquoi le mur est noir?
Oui.
Lan la ñu boole ba mur bi noir? Yan lien la ñu boole?
D'accord.
Mooy substance yi.
Oui.
Les substances pulvérulentes qui donnent des pâtes capables de durcir des matériaux entre eux. Damay dégg.
Oui.
Malaxation, lan la ñu boole ba mur bi noir? Ban produit la jël?
Mélange bi ñu def ba mur bi noir.
Ban lien lañ jël? Lien hydraulique bañ jël, yan lien hydraulique lañ jël ba mur bi noir?
Oui.
Yan lañ boole ba mu noir? Xam nga xëy xëy noir.
D'accord. Oui.
Mais bu fekkee da nga am le mur est noir, d'accord, le mur est noir, mais pourquoi le mur est noir? Voilà, foofu la nag analyse scientifique war a génne. Waaw, boo nee yow jàngoo, jëngoo, xamoo nu muy demee, noo koy defee? Njàng nag du école dong, ah, du français rek.
Na doy waar. Oui.
Ñi gën a capable ci Sénégal jànguñu français. Ñi gën a doué, gën a mën a analyser, jànguñu français.
D'accord.
Parce que boo demee ci réew yi yépp, ñi jàng français ñoo nekk, ñoo gën a, ñoom ñoo gën a xam nga li gën a extraordinaire.
Oui.
Réew yi yépp ci développement, réew yi ñi jàng français ñoo gën a nekk en bas classe, en basse classe. Dama ci réew yépp, boo jëlee 35 pays yi gën a kii nu mu tudd, gën a pauvre, français la ñuy làkk, y compris notre pays.
Oui.
Waaw, pourquoi pays ñay jàng allemand, ñay jàng espagnol, ñay jàng yeneen réew yi gën ñoo développé ñun?
Oui.
Kon nañuy jàng moo baaxul.
Oui.
Waaye ñàkk jàng français du tey jàng. Te gis naa ne réew mi fi ne, ñi jàngul français ñoo gën a capable, ñoo gën a ab xam-xam. Yaa may dégg? Moo tax léegi man la bàyyi maa woo.
D'accord. D'accord.
Bàyyi maa woo, dama bëgg bu ñu defee 10 ans ci kanam, ku ci ku may woote, ku ci woote, doo xale ku sa doom wax ne bàyyi, mais doo fa dégg papa, doo fa dégg fils, sama doom ngay dégg ak bàyyi.
Oui. D'accord.
À ce moment là réew mi day développé.
Oui.
Mais je crois que je pense, on me l'a dit, bii ñu nekk, bu ñu ci continuer, réew mi développé. Waaw.
En tout cas mu ngi noonu. Bu ko defee rek kon ñu xaarandi le 12 incha Allah. Ginnaaw li ni mel, Tonton Fall, dañuy àddu rek jëmaat ci leneen loo xam ne daal dinay gën a marqué actualité. On a fait le constat depuis presque une quinzaine de jours kii di njiitu réew mi fi nekkoon di Macky Sall, donc muy def ay sorties yoo xam ne de plus en plus fréquentes. On s'est posé la question à savoir le pourquoi, wala ndax Macky Sall tey jii dafa taxaw am loo xam ne loolu la daal di bëgg, wala ndax tey jii dafa fas yéene.